محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا.
Ñun la waa Kaba TV, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax. Tey nag ñoo ngi ci fi arrêt Jakarta yi, suba la Tabaski. Tey ñu bëgg a laaj chauffeur yi Jakarta yi tey nan lañuy dundee liggéey bi fii ci arrêt bi tey. Tey ñu ngi taxaw benn mbokk muy Jaaji Fay, nekk benn chauffeur taxi Jakarta. Ñu koy laaj tey liggéey bi nan ngeen koy dundee fii ci arrêt bi tey. Ok.
Ginnaaw bu nu nuyoo site internet yi ñëpp, di nuyu sunu mbokk mi nga xamante ni moo taxaw ak ñun doon nu laaj si waajtaayu Tabaski bi ak chauffeur Jakarta yi. Nga xam ne chauffeur Jakarta yi ñu ngi koy waaj waaj bu mucc ayib, ndax boo gisee nii nga xamante ne ni noonu la nekkee si arrêt bi, doon ñoo xamante ni franchement parler ñu am jom lañu seen liggéey, waaye doon ñoo xamante ni tam ñu bëgg seen liggéey lañu. Ba tax na ñu ngi ànd ak clients yi si événement bi, di yóbbu clients yi dem ak dikk. Ñu doon ñu ay nit ñoo xamante ni nit ñu am Pastef lañu, doon nit ñoo xamante ni nit ñu civilisé lañu. Parce que damay dégg des fois ñu naan liggéeyu Jakarta dafa sensible, mais may xamal ne liggéeyu Jakarta liggéey bu noble la, parce que ñi nga xamante ni dañu ñëw ngir teral seen i waajur, ñooñu teral seen waajur rek la ñu gis. Mais loo gis itam ak liggéey bu mun di doon, am na ñoo xam ne ñu dëng lañu, mais am na ñoo xam ne ñu jub lañu. Ndax Olof Njaay nee na ñax gu wow mooy lakkaale gu tooy. Ba ci noonu itam ñuy xamal ne que nit ñëpp li nga xamante ne ni fii ñu nekk si Kaba si waajtaayu Tabaski bi, ànd seeg Kaba TV, nga xamante ni ñoom ñu ngi doon ñu mucc ayib di def seen liggéey ni mu waree. Noonu la ñuy doxale ñun tam sunu waajtaayu Tabaski si fii si Kaba ak chauffeur Jakarta yëpp. Nga xam ne boo xoolee garage bi yëpp ay taximan Jakarta lañu. Noonu itam noonu la amee itam ay taximan kalando, mais itam noonu la amee itam ñoo xam ne ni ay taximan lañu si sareet yi. Kon da ngay gis ne kenn ku ne itam mu ngi jéem di wut lu mu am ngir yóbbu këram. Kon sëñ Modou, ñu ngi jaajëf, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di kontaan ci yéen tam bu baax a baax ak seen liggéey ni muy doxee. Di wax ne itam rafetlu nañ ko trop trop trop, ndax chaque jour ñu ngi leen di suivre si Kaba TV, ngeen ñuy jox chaque jour ay information yoo xamante ne yu leer nañ la, yéen waa Kaba TV.
Mbokk yi, comme niñ ko waxee woon rek, tey ñoo ngi fii tey ci arrêt Jakarta yi ba léegi, nekk fi ak chauffeur yi nga xamante ni ñoo yóbbu clients yi. Wax dëgg Yàlla, nekk ñu baax, ñu yar, ñoo xam ne ñu fonk seen liggéey la. Yéen clients yi ñëw tamit, chaque jour na seen xel daal, ndax arrêt bi tamit wax dëgg Yàlla chauffeur yu Jakarta yu baax yu am yar yoo xamante ni foo bëgg a dem dinañ la fa yóbbu ci jàmm ak salaam. Ñoo ngi nii ak benn chauffeur Jakarta, ñu déglu ko.
Bon, maa leen di nuyu mbokk yi, kenn ku ne si sa tur ak sa sant. Fii moom jàmm ak salaam rek, parce que yàgg nañ ci job bi, xam nga, te ban fi nekkee boobu ban tey mosuñu see am benn problème. Alhamdulilah, ñoo ngi sant Yàlla, parce que man maa nekk général bi quoi, xam nga, maa nekk seen président, parce que xam naa fii tamit ni muy dunde quoi. Di dalal seen xel, ku ci bëgg Jakarta daal, boo ñëwee fépp foo jëm dinañ la yóbbu si jàmm ak salaam. Kii nag sama xarit la, sama lépp la. Kon lii nii tamit bu fekkee am na Kaba, ñoo ngi leen di rafetlu, xam ne def ngeen geste bu rafet, parce que lii dafa bokk ci li nga xamante ni day développer le dëkk quoi. Bon, yéen a si mën a jàpp nag ak ñi nga xamante ni ñoo fi dëkk, xam nga, ngeen jàpp si affaire bi, site bi gën a jëm kaw quoi. Ku ci am programme boo leen wooyee ñu ñëw, nga seet noo leen def ak ñoom. Merci beaucoup, ah grand frère, ok.
Waaw, kii benn chauffeur Jakarta la. Comme niñ ko waxee rek, wax dëgg Yàlla arrêt bi moom ñun yàgg nañ fi, ndax fu ñu jëm chauffeur yi ñoo ñuy yóbbu. Ñu xam ci ñoom yar ak teggin, di yóbbu clients yi ci jàmm ak salaam, daw ndànk. Kon yéen clients yi na seen xel dal, Kaba moom incha Allah ak Refane, chauffeur Jakarta yi nekk moom, képp ku ñu yóbbu rek bu la am lay sikk sàkk, dina la yóbbu ci jàmm ak salaam. Kon ba ci kanam incha Allah. Ñeeku ndax ñëw yi tamit yëpp dina àgg wala dina am ñu dul àgg. Kon nag moo ngi nii, ñu gën koo laaj ko ba xam tamit tey loolu nan lay demee. Ñu ngi place Saliou Ndiaye. Kon mbokk yi Kaba TV, teewlu leen lool seen Saliou Ndiaye.
Waaleykum salaam, maa ngi leen delloo siyaar baax a baax, di leen wàcc seen wàcc. Waaye waa ñaw yi nag moom ñu ngi avancé bu baax a baax, wàññi ko noonu bu baax a baax a baax. Xam naa yi ci ëpp solo daal bare na, yi ci ëpp solo moom wàññeeku na. Am na ci yoo xam ne xam naa dina xaar ba après Tabaski ñu door ko defar, mais yi ci ëpp solo moom wàññeeku na. Gis nga boo yaa ngi nii, ay jàmbaar la ñu, wax dëgg Yàlla, liggéey nañ liggéey bu rafet ñoom ñëpp bu baax a baax. Gis nga leen ñoom ñëpp ñu ngi nii toog nekk ci liggéey bu baax a baax, di liggéey liggéey bu rafet. Wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ lool moom. Lii tamit yéen affaire bi am na solo, macha Allah. Yal na Yàlla yokk télé bi, yokk ko ba mu nekk ay télé télé télé. Am na solo, maa ngi leen di leen siyaar bu baax a baax a baax a baax.
Yan ñaw ñoo gën a dox ci événement bi daal? Jigéen ñi, yan ñaw lañ gën a taamu ci événement bi?
Jigéen ñi moom tay baas yeeg robe yi moom taamu nañ ko bu baax a baax, jasneer yeeg mbasin riche yi moom wax dëgg Yàlla taamu nañ ko, ñu ngi koy liggéey liggéey bu rafet moom, macha Allah. Xale yaa ngi ci defar lu rafet.
Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk internet yi Kaba TV, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Tey nag ñoo ngi fii ci place am nag yàgg fii ci Kaba lool, nekk watkat bu ñàkki caaxaan, bu baax, bu am yërmande, bu nekk xaritu xale yëpp. Moo tax xale yi boobu ba léegi ñoo ngi fii ci am bëgg a watu. Am ñu lay laaj tey wat yi tamit, tey nan nga koy dundee comme suba la tabaski ak xale yëpp ñëw ci yow am yaakaar bëgg nga wat leen, tey nan ngay dundee mbir moom fii ci sa place?
Waaw, gannaaw bu ñu santee Yàlla, di gërëm samay ñaari waajur, di santaat bu baax suñu wasila. Waaw, mbir mi moom nii rek la mën a demee, ndax man maag xale yi ñoo fara, ndax Yàlla indi ma ci dëkk bi. Waxuma xale yi sax, waaye dëkkandoo yi rek dañ maa téye, uuf nañ ma, yaatal nañ ma, jox nañ ma cër. Te it xale yi wax dëgg Yàlla samay rakk lañ, xaalis dëjuma ci ñoom, ndax samay frère lañ ak samay rakk-rakkaat ñoo fi nekk, yoo xam ne képp ku fi ñëw loo indi rek ma defal la, te xam ne ñoo ko bokk. Ndax événement bi da koy laaj, ñii dañuy am, ñii duñ am. Yaa ngi koy seen ambiance bi nii lay demee chaque jour, ni chaque événement nii lay demee, dañ fiy fees dell. Ba am na ñoo xam ne dañuy lal fii tëdd fi, fii ci Kaba, fii ci am, ñii di tëdd ci taatu sàkket yi ndax bëgg a watu ci am. Ndax loolu maanaam du man defuma ko, sunu borom moo koy def. Moo tax tamit yërmande da ciy am, ndax saa su ne buñ ñëwee fii rek dinañ xool nan la leen defalee ba mu bég, te buñ demee seen kër kontaan, ndax xale yi amul lu dul ndëwënal, te ndëwënal wat bi ci la bokk. Moo tax saa su ñëwee rek damay yaatal, xam ne kër gi seen kër la, xale yi ñoo ko moom. Te it nii lay demee saa su ne. Yow Samb xam nga ci dara, Moodu bu baax. Lii daal nii lay demee saa su ne. Xale yi moom chaque événement nii leen fii feesee, man ak ñoom ñuy bége, ma leen di animel, di leen wat wat yu rafet, buñ demee seen kër bég. Nii daal la place bi tëddee. Ñii sama ginnaaw di ma jàppale, nekk samay rak, baax ci man lool. Billaahi, yéen tamit waa Kaba TV di leen ñaanal lii nekk ay télé, barki Alxuraan, ndax bég nañ lool ci lii nga xam ne yéen a ngi koy def. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, barki Alxuraan, bég nañ ci yéen lool. Àdduna gépp a ngi leen di seen nag, dañuy bàyyeeg lii suñu borom rek mu teg ci loxo te day dem incha Allah.
Nag moom ku ko xam-xam ne moom dafa yaatal, wax dëgg Yàlla, woo ci mbir mi ñëpp, nga xam ne xam-xamam soxoru ci, dafa bëgg chaque jour mu gën a yaatu, di former ay booy, nekk ku baax tamit. Mbokk yi yëpp ñëw ànd ak moom ak yaatalam rek moo ko waral pour bëgg ñu ànd ak moom ci liggéey bi, ku mel ni Moutala Dieng ak sama waa ji toog tamit. Adama, yan kàddu ngeen di sànni ci loolu tamit?
Waaw, ñu ngi ziar mbokki téléspectateurs yëpp, di leen sant bu baax a baax. Comme ni ko am waxee sànq rek, wax dëgg Yàlla am moom dafa neex a nekkal, te Kaba ak li ko wër ñëpp maam dañ koo taamu ndax ab loxo mu set. Te it ku ñëw ni mu lay dalale ak ni mu lay yaatale rek, maam boo ñëwee da ngay sawar lool lool. Moom kay li ko ñaanal mooy Yàlla gën koo defaral moom am ngan di place ni maam ku fa ñëw rek maam di nga ko fekk tawfeex, ndax Yàlla loxoom set na, macha Allah. Moom nañ ko ñaanal rek Yàlla gën koo kàttanal te gën koo dër bu baax a baax, ndax xam naa li bëgg lépp incha Allah dina ko def. Loolu daal la xam ne mën na ko sànni si am.
Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki internet yi suivre Kaba TV, ñoo ngi fi ba léegi ci doxantu bu gàtt bi nga xam ne ñoo ngi ko doon def ci tailleur yi nga xam ne ñoom ñoo féete fii ci Kaba. Xam naa dañuy dugg ci biir rek, am na benn ñi ngi nii ci bunt bi. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Jawrin, naka waar léegi jaam? Waaw, kon ñi ngi fii nii mbokki internet yi Kaba TV, ñi ngi fii ci Ibra Couture. Tey nag dañoo ñëwoon pour laaj ko événement bi. Ku ne xam na ne tabaski gi suba la, ñu laaj ko moom naka la dundee événement bi. Ibra, kon ñoo ngi leen nuyu, ñu bàyyi la nga nuyu mbokki internet yi Kaba TV yi.
Ñu ngi leen siyaar bu baax kay, dina jaajëfal bu baax a baax. Waaw, événement bi moom tar na trop moom, wax dëgg Yàlla, parce que tolluwaay dëkk bi moom mooy loolu, jamono neexul, affaire yi mooy loolu, yaa ñu gën a xam, dañ ciy meñcee ndànk-ndànk rek, mais Yàlla baax na quoi.
Naka ngeen dundee événement bi fii nii, ba amu leen ci ay yenn empêchement rek?
Non, am nañ ci empêchement parce que des fois courant bi moom normal lu quoi, dëgg Yàlla, des fois courant bi day coupé la tardeel, te jigéen ñi xamuñu loolu. Soo boo xasee wax sa kàddu moom, ñoom bu courant bi coupé seen yoon néew si quoi, parce que fii des fois dañuy am coupure courant bu métti sax, da ngay des fois dañ koy am. Loolu daal mooy suñ problème quoi, courant bi.
Mais jàpp ngeen ne li ngeen fi récupéré ci ñaw dina mën a jeex fii ak suba incha Allah?
Fii ak suba, waaw, man yaakaar naa ko incha Allah, yaakaar naa ko waaw, parce que man moom dëgg Yàlla ay yére xew daal moom mooy sonal des fois, mooy loolu, mais sant Yàlla daal, li des daal bëriwul, am na si yaakaar daal dina pare bu baax a baax.
Jamono ji nii ban modèle moo génn ci Tabaski 2022?
Ban modèle? Non, ci lépp a xew, tewaas, brodé, ay robe yëpp gars yi dañuy ñëw lépp, marinière da nga koy ñëw, mooy loolu.
Mais yéen téere am na modèle yoo xamante ni moom moo leen gën a arrangé daal, maanaam ngeen ñëw ko ci ngeen di gën a xàppee daal.
Waaw, day am des fois téere bi ñëw, des fois am na modèle boo xam ne nii moom lay gën a choisir pour ñëw ko quoi, daf koy gën a neex daal.
Est-ce que doo génne benn modèle wan ko mbokk internet yi Kaba TV ñu xool xam ne kat Ibrahima yi mi ngi ci bërëbam, mais tamit.
Waaw, mën na nekk parce que des fois jees moom dañ ko kii nii, mais dañ ko travaillé, mais des na quoi. Dama ko bëgg finition si guddi gi eggale ko affaire yooyu noonu moo tax affaire yi bii robe la, robe jees la quoi.
Xam nga man wanoo ma ko, internet yi Kaba TV nga koy wax.
Robe xale la quoi, robe xale la waaw, jees ne robe xale la, mais pareegul nag moom parce que am na waaw, am na leneen lu des quoi, am na leneen lu des, mooy loolu. Da nga fekk affaire yi dem sax, mais ëppoon na lii quoi.
Ëppoon na lii daal.
Ëppoon na lii yëpp da nga koo travaillé.
Bi daa mel tay baasa de.
Waaw, li tay baax la, ay manche rek moo ci des quoi. Waaw, manche moo des ak lañ koy travaillé quoi, ay gantiir ak yooyu quoi.
Ban message ngay lancé clients yi nga xam ne ñoo ngi ñëw?
Message yi bi ñu leen lancé, man sama benn problème daal la am, muy client yi dañuy yéex a joxe ñaw quoi, dañuy yéex a joxe ñaw, moo tax des fois da ngay sonn sonn boo xam ne nii li maanaam ñaw bi am na lu muy ñëwee, yow doo ko mën a liggéey normal parce que doo si jël sa temps, du baax. Loolu daal mooy sama loolu laay lancé client yi, ñuy teel a indi ñaw, affaire yi gën a nice quoi, coow bañ a am.
Ñoo lay jaajëfal.
Waaw.
Internet yi ñoo ngi fii nii ci mercerie sopp Maam Cheikh Ibrahima Fall, fekk fi benn gérant boo xamante ni mi ngi fi, sëñ bi Aliou Ndiaye. Ñu ngi nii taxaw ak Aliou Ndiaye mu nekk gérant mercerie bi. Aliou Ndiaye, ñoo ngi lay nuyu, ginnaaw ba la nuyoo di la jox nga nuyu mbokk internet yi Kaba TV.
Waaw, ñoo ngi leen di ziar sama gars yi, ñu ngi nuyu waa Kaba TV, di rafetlu bu baax initiative bi parce que lu rafet la quand même, baax na trop ci dëkk bi. Di leen ñaanal Yàlla li ngeen ci namm lépp te bëgg ko, suñ borom yombal leen ko, defal leen ko. Yéen wax ngeen gëm ko tamit, bañ a bàyyi. Waaw, petit à petit l'oiseau fait son nid, noonu la. Gëm leen ko, après ñu bokk ko daal di liggéeyandoo parce que Kaba lan am, moom lañ gëm tamit. Ku ñu xam ku ne xam ñu ci liggéeyal Kaba. Kon ñoo ngi leen di ñaanal daal li ngeen ci bëgg mu faaw ko mu kawe seen jot quoi. Waaw, les choses sont pas diables nag, il suffit de croire et de trouver le bon bout. Bu leen bàyyi, nekk leen ci rek, ñu topp seen ginnaaw incha Allah. Ok, jaayef, remercier na leen bu baax.
Léegi ñu jàllaat ci benn question bi, xam naa ci lañ tëjee, mooy ku ne xam ne mercerie bu ñu ko waxee, surtout événement tabaski bii di jub si, yéen ñi nga xam ne yéen a yéen a yëngu ci wàllu mercerie, naka ngeen dundee événement?
Waaw, booba léegi ñoo ngi fekk téye yi de moom, vraiment ça a été belle nag parce que des fois dañuy veiller ba ay 4 heures, 3 heures du matin, des fois am na ñuy fanaan sax, mais neexoon na lool daal vraiment. Ñoo téye di bokk nañ liggéey bi ci jàmm. Yàlla ñu suñu borom Yàlla bàyyi ñu fi daal ba déwén ñu gën koo ànd rek incha Allah rabbi. Ok.
Ok, merci beaucoup. Kon ñu ngi lay jaajëfal baax a baax a baax sëñ bi. Ya kon sëñ Mourtala, dañuy xam naa yokkaat ci biir buñ demee rek ñu ji ma gën naka nga dundee événement.
Sant Yàlla bu wér. Waa événement bi moom, macha Allah moom. Waaw, ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax. Dañ see amaale combat nag, tabaski ba am 4 jours, jeudi incha Allah, waaw.
Koy bëree?
Réfane laay bëree.
Kan ngay bëree?
Kii laay bëreel, kii waay damay fàtte tur yi sax, jàpp ma tur yi sax ndax amul may importance quoi. Yaa Waaw, taxumaa jóg moom.
Taxulaa jóg daal. Ban message ngay lancé say supporters ak sa mbokki Kaba yi nga xam ne ñoom looy jàpp?
Waaw, li ma leen di lancé mooy bis ba ñu ñëw ñoom ñëpp topp seen ginnaaw mbër saami dégg indi fulla fayda personnalité, wane ne Kaba leen dëkk, ay noble lañu, ñu dem def li ñuy war quoi, dem indi ndam li Kaba incha Allahu rabbi, a wane yar teggin, amul ruube, amul def dara, daan jël bu set wecc ñëw ñibbisi.
Ban message ngay lancé li initiative bi nga xam ne moom la ñu tuddee Kaba TV, xam ne moomeelu Kaba gépp la, amul xaaj amul seen, ñun ñëpp ñoo ko moom. Ban message ngay lancé ñi nga xam ne ñoom ñoo créé lu mel nii?
Vraiment lii nii acte bu rafet la, lii ko gis ku nekk da koy rafetlu parce que lii nii dëkk yu bëri nii suñ ko gisee dañ koy rafetlu parce que lii nii dafa rafet. Ñu ne Kaba moo am lii nii télé saa mi dégg di wër di yaa ma gën a xam, acte bu rafet la daal, man dama mënta wax, yaa ma gën a xam.
Ñoo ngi lay jaajëfal.
Waaw.
Merci beaucoup sëñ Mourtala, ñu dugg ci biir.
Samb Tailleur, waaw.
Cheikh Samb Tailleur.
Waaw.
Naka ngeen dundee événement bi?
Waaw, gis nga rek, yaa ma gën a xam, nekk ci comme que mooy loolu noonu. Ñun daal jigéen ñi leen fi nekkal daal, jéem a def ci lépp loo xamante ni seen bànneex la. Affaire bi métti na lool nag moom, lu na ngay dégg, ndax parce que liggéey ki jigéen moom defe naa lu ko gën a métti Yàlla sàkku ko, mais comme que Yàlla dala cee sédde moom, dañ ci waslu sa àq rek. Loolu daal lan xam ci événement bi.
Yan empêchement ngeen am ci événement bi?
Empêchement yi moom mooy métti na lool, ndax daanaka moo xoolee 20 jours a ngi nii yoo xamante ni daanaka demuñu suñuy kër, ñu nekk ci événement bi, yaa ma gën a xam. Xam nga loolu moom métti na lool, boole koog di ngay gëmmentu, ñàkk say nelaw, coono bu bëree bëri moom métti, doy na waar daal, mais sant Yàlla.
Ba ñëw dina jeex fii ak Tabaski?
Ñëw, ah, am nañ ci yaakaar de, am nañ ci yaakaar de, waaw.
Ban message ngay lancé client yi?
Waaw, di leen lancé xanaa kay ni bépp client boo xamante ni bëgg nga événement ñu lay ñëwal, lay lancé appel, su desetee ay presque ay un mois wala 2 mois nga teel a indi sa ñaw, ñu mën kaa teel a ñëw si jàmm, incha Allah.
Merci beaucoup. Jaajëf. Jëwriñ, ñu ngi la fekk ngay dagg de.
Waaw.
Tur bi?
Mambay.
Mambay.
Waaw.
Lan ngay dagg ni?
Lii tay baas la.
Tay baas.
Waaw.
Tissu bi nu mu tudd?
Lii de vaxi la.
Naka ngeen dundee événement bi nga xam ne suba la Tabaski? Ku ne xam na ne bu nee événement Tabaski, tailleur yi dañ ciy gën a gis seen bopp. Naka ban yëg-yëg ngeen am ci Tabaski 2022?
Ah, événement moom wax dëgg Yàlla metti na, metti na trop, mais tailleur nekkul lu yomb, nekkul lu yomb, parce que façon nit bu ne di nga ko gis. Tey saa nga daje koo xamante ni mooy loolu, mais yow yaay muñ, yow nga xamante ni yow lañ ñëw taamu la di la liggéeyloo, da nga gis lu la neex ak lu la naqari, mais yow yaay muñ rek, xam ne benn bis la rek, garaawul, day paase, yaa ma gën a xam.
Jàpp ngeen ne li nga fi récupéré fii ak ci ay ñaw fii ak Tabaski dina jeex?
Non, du jeex moom, wax dëgg Yàlla du jeex.
Waaw, léegi la moo tax nga récupéré loo xay du jeex?
Non, mënut a ñàkk, am ñoo xamante dañuy ñëw di la neexal, di wax lu ne la lay wax, te mooy loolu quoi, yaa ma gën a xam, boo jëlul seen ñaw ñu mer.
Instant bii nii ban modèle moo génn ci Tabaski bi?
Instant bi moom wax dëgg Yàlla moom ñun moom lépp la ñuy dóor moom, taille basse, robe, marinière, taille maam, lépp dañ koy ñaw.
Mën nga ñu fi woon benn modèle sax ñu gis ko, nga woon ko mbokk internet yi nga xam ne ñooy suivre Kaba TV.
Waaw, loolu mën naa nekk.
Aca, vas-y. Bi ma tudd na?
Mooy petit taille maam.
Petit taille maam.
Waaw.
Damaa dégg ñu naan taille maam wala taille maam?
Mooy petit taille maam.
Taille maam, waaw.
Waaw, taille maam.
Ah, daa mel brodé nga ko ñëw.
Waaw, lii brodé val la.
Modèle bi waaw, wan ko mbokk internet yi ñu gis ko. Pour ñu xam ne rek képp ku bëgg modèle bu mel nii nga ñëw fii nii ci kanati.
Fa fii mooy atelier Mame Cheikh Ibrahima Fall Couture.
Atelier Mame Cheikh Ibrahima Fall Couture.
Waaw.
Kon ngeen yéen mbokk internet yéen a ko gisandoo.
Waaw.
Modèle yu rafet yaa ngi nii ba pare prix abordable.
Prix yomb.
Prix yomb. Lan ngay lancer message waa Kaba TV?
Waaw, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ne lii lu rafet la quoi, parce que da ngeen ñuy yokk courage, da ngeen ñuy yokk courage, di wax suñu mbokku tailleur nañ gën a góorgóorlu, gën a fonk liggéey, parce que tailleur noble la quoi. Même si que amul xaalis, mais ku la gis nga nekk si rek dalay naw quoi. Maa ngi ñaan tailleur yëpp ñu gën a fonk seen liggéey, fonk seen, xam ne mooy loolu, travail daal mooy fay.
Jaajëf, ñoo ngi lay jaajëfal.
Waaye.
Merci beaucoup. Ngi neex. Yaa ngi am jàmm? Naka tay baasi?
Waaw, dëgg na lépp.
Ñaw yi ba sonn du la?
Waaw, xaw dara waaw.
Jàpp nga ne fii ak Tabaski dina jeex?
Waaw, Tabaski lépp na, waaw, dëkk bi yëpp métti na.
Ñëpp daal.
Waaw.
Ñoo ngi lay jaajëfal. Merci beaucoup. Tur bi?
Cheikh Ndiaye.
Cheikh Ndiaye.
Waaw.
Lan moo doonoon say tànk fii ci place bi?
Maa ñëw rek. Dama fay ñëw rek doxantu.
Da ngaa ñëwoon di doxantu?
Waaw.
Da ngaa ñëwoon pour jàppale sa waay ci fee bi?
Waaw.
Naka événement bi?
Événement baa ngi rek.
Moo ngi neex.
Waaw.
Tailleur nga wala?
Non, du ma tailleur de.
Ah, da ngaa ñëwoon di jàppale gars yi rek. Lan ngay wax mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy Kaba TV?
Waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ba léegi ñu ngi ci doxantu bi nga xam ne ñoo ngi ko doon doxantu fii ci marché bu Kaba. Tey nag ñoo ngi taxaw ni ci buntu place su Mamadou Mbengue. Mamadou Mbengue nag buñ ko waxee ku ne xam na ne ñu bari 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 ñoo xamante ne nekk nañ fii Kaba, moom moo leen jàngal métier. Mën nañ cee cité ñu baree baree bari, duñ def loolu, dañuy dugg ci biir rek seq ak moom benn waxtaan bu gàtt. Bu ñu paree daal di laal ñenn ci ñi nga xam ne ñoom ñoo. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ah waaw, comme ni ñu ko waxee woon sànq, ñoo ngi woon foofu fii nga xam ne ñu ngi ci place Mamadou Mbengue.
Buñ ko waxee rek mu bokk ci jëwriñ yi nga xam ne ñu ràññee ko lañ ci dëkk bi ci yu baree baree bari, bokk tam ci ñi nga xam ne mën nañ ne téeri Kaba yi bokk ñenn ñi nga xam ne ñoo ngi leen di coow, moom mi moo leen jàngal métier. Kon dañ koy jox mu nuyu ak mbokku internet yi Kaba TV.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki Kaba TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balwaq, di leen balaq, tey ñaan Yàlla suñu borom mu boole nu jéggal. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax te di leen ñaanal, te xam ne wax dëgg Yàlla seen taxawaay rafet na trop trop, ndax ab dëkk moom mën nañ ne jeunesse ba moom ñooy ñu koy doxal, te yaakaar naa ne lii ngeen di dox moom lu am solo ci dëkk bi la, ndax kenn ku nekk xam na ne wàllu média dafa yaatu te am solo trop, te kenn ku nekk xam na ne boo bëggee développement fokk nga jaar ci lu demee noonu. Kon kontaan nañ ci yéen, seen taxawaay rafet na lool, macha Allah. Yàlla na leen suñu borom doolee dimbali ba fa ngeen bëgg àgg ngeen àgg fa.
Jërëjëf. Léegi ku ne xam na ne jamonoy événement la nekk, événement bi day bëri ay xat-xat ak tamit surtout ci tailleur yi nga xam ne jot gi du ko maye. Léegi dañoo ñëwoon nag pour laaj si la événement bi naka ngeen ko dundee.
Waaw, événement bi day moom nin ko dundee moom xanaa sant Yàlla rek, waaye chaque jour day am na mu demee noo xamante noonu day xaw a metti ci ñun, day xaw a metti trop, parce que nit ñi daanaka balaa ñuy ñëw affaire yi daal day jàmp lool. Su ko defee donte di nga am yéene, waaye tamit na nga ko bëggee doo ko amee noonu. Loolu kese kese daal moom moo nu ci xaw a metti, waaye bu dul loolu moom ñu ngi sant Yàlla bu wér, ndax jàpp nañ ne nit ñi fi mu toll nii li nga xam ne moom lañ doon mun ay jullit nga xam ne dañoo fas yéene yeesal sunnaas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ci, ndax wax dëgg Yàlla ñu ngi koy waaj seen kéemtalaay kàttan. Ku nekk xam na ne jamono ji metti na, ku ne xam na ne jamono yu ñu jóge tamit dëgër na lool, mais teewul ñu ngi def seen lépp loo xamante ne moom lañ mën di ko def ngir dundal sunnaas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon wax dëgg Yàlla ñu ngi sant ñëpp, ndax seen tax Yàlla na leen suñu borom doolee dimbali daal ba kenn ku nekk li nga bëgg liggéeyal lislaam rek nga defe ko noonu ko bëggee.
Defe ko noonu. Léegi tabaski bi daa mel ni bu fekkee xam nga tabaski bi bari romb na la te métier bi nekkoo ci ku ndaw yi, yaakaar naa yàgg nga ci, wax nañ ko ci sunu tàmbalement jotaay, ndax boo ko comparé ak julli yi nga xam ne mooy weesu, ndax am na différence?
Waa, boo dee xool nag presque différence bi soriwul daal, ndax maanaam boo dee xool comme ni ma ko waxee rek, ni ma ko waxee sànq nii, nit ñi moom événement tabaski moom fu mu jotee lu mën ak lu mënut dinañ ko def. Maanaam différence bi daal mooy comme affaire ku nekk xam na ne dafa yéex a ñëw, moom dafa yéex a ñëw, maanaam par rapport ak yu njëkk yi, des fois bu demaa ba ay un mois wala un mois et quelque ñu commencé ñëw, mais ren moom presque boo dee xool 20 jours derniers yi ci ren ci la ñu bëree ñëw. Bu ko defee donte yow tamit bu Yàlla dogalee nga xaw a clienté, da ngay xaw a sonn, ndax képp ku ñëw ci yow doo ko mën a gàntu, donte boo amee yéene tamit na nga ko bëggee Yàlla suñu borom mën naa dogal du amewul noonu rek, da ngay xaw a sax am kersa, ndaxte képp ku sañoon boo yore sa atelier képp ku fa ñëw rek wax dëgg Yàlla nga defal ko la mu bëgg ba mu kontaan.
Jërëjëf. Léegi xam naa bi ci des mooy que ni coupure courant daa mel ni sonalu leen ci événement bi.
Waaw, ren moom wax dëgg Yàlla coupure bi demeewul noonu, parce que coupure bi moom su demee même pas 5 minutes rek mu dikkaat. Jàpp naa ne benn jour rek la ci coupé boo xamante noonu xaw naa yàgg, mais yeneen yi ci des yëpp moom du yàgg moom. Foofu moom wax dëgg Yàlla dañ fi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Mais ñaw yi instant yi ñaw xale moo gën a dox wala ñaw mag?
Waa, instant bi nag moom yëpp moom moo dox moom, mais xale yi nag moom xam nga ñoom daanaka ñoom ñoo moom julli gi, parce que ñoom ñooy dem di wër di ñaani ay ndewen laan ak yooyu noonu. Moo tax comme li may wax sama mbokki tailleur yi rek, moom lu mën ci xale yi rek nan ko def, parce que mag moom mën naa muñ, mais xale moom mënul muñ. Bu ko defee rek xale yi moom lu mu metti metti rek nañ leen fexee génne ñu tegee nee daal wax dëgg Yàlla.
Léegi nga xam naa dag ñu koy jéggal rek, nga baal ñu rek wan ñu quelques modèles yi nga xam ne tey ji réaliser nga ko fii ci tailleur ci atelier bi, pour ñu wan ko mbokki internet yi nga xam ne ñooy suivre Kaba TV, ñu mën koo xool benn wala ñaar sax buñ ko mënee gis.
Ñoom ñoo moom yi mu ngoog ñooñu daal daanaka.
Bii tamit ba léegi tay baas la tudd daa mel.
Bii moom tay baas na.
Waaw, kon daa mel ni moo ngi ci di ñu wan ci yenn ci modèle yi nga xam ne moom moo ko créé. Ñu ngi nii nag tiim benn modèle boo xamante ni jàpp nañ xam naa ñun sunu xam-xam sori ci, waaye bii moom daa mel ni jaar na yoon. Bii moom moo tudd naan?
Bii moom mooy tay baas.
Waaw, taille basse la, waaw. Gisoo, boo gisee dañ ko def genre manche body, gis nga, daal di fronce loxo bi, parce que am na ñoo xamante noonu bëgguñu ay ñaw yu ngott yooyu, dañuy bëgg nga ñawal leen ñaw bu jot boo xamante noonu suñ ko solee dinañ xam ne lii dafa yiw. Mais am na ci ñoo xamante ne tamit dañuy bëgg yu xaw a zaayre yi, mais bii moom pour ñooñu ñi nga xam ne daal ñoom lu yiw daal mu leen tax a jóg, moo tax a jóg modèle bi.
Tissu bi ban tissu la?
Bii jasineer la, bii moom mooy jasineer.
Jeesneer.
Waaw.
Ah, kon baax na, kon xam naa da ñu wanaat benn rek.
Bii moom la ñuy wax vert Sénégal. Voilà, moo nekk nii. Xanaa bu ko defee mu indiwaat la beneen rek, présenté la ko. Oui. Moom grand mbubb la. Waaw. Léegi moom lii lay gis nga, maanaam grand mbubb la, petit grand mbubb. Xam nga jigéen ñi léegi ñaw yu rëy yooyu bëggatuñ ko, moom dañuy bëgg rek sol lu yem. Waaw, bu njëkk moom mag ñi moom xam nga dañuy sol lu jot, mais jigéen ñi moom léegi nu mu gën a yem daal gën leen a neex daal.
Amet nag buñ ko toppee duñ fi jóge. Léegi daal xam naa da ngay jox mbokki internet yi nga xam ne ñooy suivre Kaba TV, nga jox leen seen numéro, sa numéro téléphone, nga xam ne ku ci bëgg daal dina mën a jokkoo ak yow ci facilement man koo am.
Waaw, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar rek, di leen wax ne leen waa Kaba TV ñu ngi ci fii ci ñuy wax Daaru Muxti Couture. Waaw, di leen wax ne ñun daal ñu ngi fi nekkal fi ñëpp daal. Tey ñaan sunu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, comme ni nga ko waxee ci début bi rek, daanaka mën nañ ne ñun ñooy jeune bi nga xam ne ñoo njëkk a ñëw Kaba, daal fi investir, ubbi fa atelier, formé fi ay booy. Parce que mën na ne toll doon na ay jamono Kaba demee woon na noo xamante noonu tailleur xaw na fi jafe trop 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 trop. Parce que mën naa ne man bi may ñëw fii di ubbi atelier, maintenant Fall Ndiaga moom moo fi nekkoon ak sama nijaay Assane. Mais boobu man maa ñëw jëngu, ma ne képp koo xamante noonu da ngay yëngu, fa mu gën a amee solo mooy fa nga dëkk, fa la gën a amee solo. Moo taxoon ñu jël ñu ñëw tamit, wax dëgg Yàlla, daal di fi ubbi atelier di ci yëngu ba Yàlla suñu borom dogal na. Comme bari na ñoo xamante noonu jaar nañ fii, parce que tey ñi nga xam ne ñoo jaar ci man, wala boog ñi jaar ci man ak ñeneen ñi jaar ci man, boo leen génne woon tey ci dëkk bi rek la fay des dootul bari. Kon loolu dañ koy sant Yàlla, ndax jaar nañ ci ba Yàlla suñu borom dogal ñuy liggéey ci ba suñu borom di leen ci jox seen ay wërsëg, ñu ciy teral seen njaboot. Kon loolu dañ koy sant bu baax, ndax jullit bu nekk boo sañoon am loo jàpp ba dimbali ca mboole mbool, maanaam sa moroomi jullit yëpp. Di jaajëfal sama gone yi nga xam ne tamit ñoo nekk ci place bi, ndax wax dëgg Yàlla, man damay faral di wax ne maanaam ab ànd dafa jafe, te li am solo nga nekk ak nit mu bëgg la. Te man damay leer na man emprunté yi ma yor man dañ maa bëgg te Yàlla tax. Waaye tamit loolu seen bopp lañ koy defal, parce que métier, Olof Njaay dana ki nga xam ne moom moo la may soxna ak ki la jàngal métier, ki la jàngal Alxuraan, kooku mënoo koo fay. Kon ñun lépp loo xamante dañoo góorgóorlu rek, ñoom na leen leer ni seen avantage lay doon ëllëg. Parce que donte bu lu nu sonn ngir man rek, nan xool ne ëllëg dinañ leen sonnal loolu, ndaxte mbir mu nekk na nga ko jàppe rek noonu nga koy amee. Kon li ma leen di wax daal mooy lu ci mën di nekk nan ko gëm te gën a góorgóorlu, te xam ne nit ku nekk li nga xam ne mooy sa avenir doo ko fowee. Kon boo ci nekkee, bu la kenn influencé naa la nangam ak nangam ak nangam, yow toppal ci ki nga xam ne moom ngay sàkku ci moom xam-xam, ndax mu def ci yow ëllëg lépp lépp loo xamante ne fépp foo taxaw rek, lépp loo xamante ne dañ la ko faa jox rek ci wàllum liggéey bi du la jaaxal. Kon bu ko defee ngeen gën a góorgóorlu.
Numéro téléphone bi nga fàttali.
Waaw, 77 674 42 06.
Naa kàddu gu mujj gi dañ lay bàyyi nga lancé ko ñi nga xam ne ñoo initiative lii di Kaba TV, nga jox leen kàddu yu ndénkaane rek.
Waaw, vraiment, comme ni ma ko waxee woon ci début bi, maanaam initiative bi moom bu rafet la te bu am solo la. Jàpp na ne seeni mag ñu ngi foon ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante noonu tey jii Yàlla suñu borom dogal na ñu nekk fi te lii initiative bi moom taxawaloon. Kon bu fekkente ne Yàlla suñu borom dogal na ngeen suñuy rakk doon ay tout tànk, Yàlla may leen xel ak xalaat bu rafet bii nga xam ne tey jii lii ngeen def, nga xam ne turu Kaba mën ngeen koo yóbbu ci monde bi yépp. Parce que mën na ne képp koo xamante ne bëgg ngaa développer instant bi, fokk nga jaar ci média yi. Kon su fekkente ne dem ngeen ba créer lii, ngeen doon ay tout tànk, ñun dañ ciy kontaan lool. Di ñaan Yàlla suñu borom nag mu jàppale leen ba fi nga xam ne moom ngeen ci séentu, ngeen am ci lu kawe seen jort. Yàlla suñu borom dogal ngeen def ko mu am ba dem am télé lépp, ay rajo, tout. Yàlla nañ ko suñu borom defal, mun na ko. Parce que tamit li ma leen ci encouragé mooy mbir moom sooy doog a door dina metti, dina metti trop, waaye li la ciy génn mooy nga gëm sa bopp, bañ a gestu. Parce que képp ku dugg ci mbir rek, début ba mu neex, bu yeboo nga tiit te xam ne naqari mooy mujj.
Waaye su fekkente ne yow dugg nga rek, commencement bi mu xaw a am ay jafe-jafe, yow jàppal ne ëllëg liy neex moo ngi si kanam. Kon bu ko defee ngeen gën a góorgóorlu rek, kontaan nañ ci yéen bu baax. Yàlla na leen suñu borom doolee jàppale, barke Seydina Muhammad.
Jërëjëf sëñ Mamadou Mourtala. Kon ñu ngi sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo doon suivre chaîne bi di Kaba TV, di am mbégte ak contentement bu baax taxaw sunu grand frère. Ku ne xam na ne moom wax naa ko sànq ci samay biir wax, bëri waa na loo xamante ni ci biir dëkk bi nit ñee ngi koy def wala boog nit ñee ngi koy doxal, lu ci bëree bëri da ciy dugal kàddoom, da ciy dugal dooleem, da ciy dugal lépp loo xamante ni luy avancer Kaba la. Kon ñoo ngi jox di lancer message bépp jeune boo xamante ni nekk nga Kaba di yëngu ci wàllum tailleur, nga jël exemple ci moom, parce que wax na ko sànq bi muy fi sos lu mel nii, bëri waa na ñoo xamante ni tey jii ñi ngi woon ci dëkk bi wala ñoo xamante ni feneen lan jàppe woon ne foofa la gën a mën doxee. Moom mu ñëw jàpp ne kat bay boo gis ci sa wewu tànk lay tàmbale, mu ñëw samp fi lu mel nii ba tey suñu borom may ko ci mu investir ci, génn ci ay tailleur yoo xamante tey jii fa mën nañ ne Kaba gépp ñu ngi leen di coow te ci loxom bi la jaaree. Kon loola duñ def lu dul ñaanal ko suñu borom fi nga xam ne fa la bëgg a yeggale métier bi di tailleur fii ci Kaba ak li ko wër, suñu borom yeggale ko fa, kattanal ko, dooleel ko ak mboolem tailleur boo xamante ne nekk ko fi. Kon dañuy xam naa tàggatoo fii nga xam ne ci moom mooy place am, di joxaat suñu mbokk internet yi beneen dig daje ci beneen numéro. Ku ne xam ne ne julli gi suba la, ñu luy wax ne tamit ngeen waajal ko, ndax imam mi ngi koy fàttali démb ne 9h ne fa fekk ñëpp, 9h30 ñu mën a julli. Ku ne xam ne julli Tabaski day teel. Xam naa suba incha allahu rabbi Kaba TV dina ñëw couverture julli bi incha allahu rabbi. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di nuyu sunu caméraman Mourtada, di nuyu encore une fois Mout Samb nga xam ne lépp loo xamante ni ñoo ngi ci liggéey bay taaru ba nit ñi duñ ci tàgg, dooleem ak kattanam ak matériel am la jël jox ñu ko. Di ko sant bu baax, di ko ñaanal suñu borom, suñu borom doolee koo taxaw, doolee koo gërëm. Di nuyu bépp membre Kaba TV boo xamante ni yaa ngi ci biir, bàyyi ñu kenn, sëñ Bachirou, sëñ Mourtala, Daouda Bey, Pape Faye, ñëpp ñoo xamante ni ñi ngi ci groupe Kaba TV ak seen rak Mame Morgue mi nga xam ne moo nekkoon di def émission bi, di am contentement, di leen sant, di leen gërëm, di leen joxaat beneen rendez-vous ba ëllëg incha allahu rabbi.